ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawol TV, Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte, contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm xaar leen aljana, ñu tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu ci ab féete ginnaaw, Yàlla leen suñu borom génne bañ dellusiwaat seen biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee, nee nañ leen fépp fu actualité làmb nekk dinañ fa dugg waxtaanee ko. Waaye yaakaar naan tey mbokk yi ñu ngi biir Pikine seet si suñu papa. Mooy kan? Yaakaar naan kenn doot ko présenté ci làmb, muy suñu papa Père Abdou Bakhoum, di manager ki nga xamante ni mooy Ama Baldé, di koo xamante ni Pikine la nekk, di ñaw di defar, kenn xamu ko ci loo xamante ni lu ñaaw la wala lu yàq. Moom lañ seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb. Waaye laata boobu mbokk yi, ñu nuyu bu baax a baax PDG Assane Ndiaye, borom Bawol Production, borom le 21 janvier incha Allah. Mu ñëw nag indil ñu lu neex. Yaakaar naa mu indi mbër yoo xamante ne Badou gars yi namoon nañ leen. Yaakaar naa Ablaye Ndiaye bu Robel, gars yi namoon nañ ko digganteem ak Maurice BMW, digganteem ak Petit Niang. Waaye combat bi nga xamante ni xale ak Dalifort gi, gars yi namoon ko lool, mu war a def retour am incha Allah le 21 janvier. Mooy kan? Kaw Cissé war faa jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy góor gi étudiant bu Tëngéej. Loolu yëpp le 21 janvier la. Des na yeneen combat yoo xamante ni ay combat amateur la, ndax yaakaar naa Assane moom bu tëggee rek ku ne diñ ci gis sa bopp, ndax yaakaar naa avant tout amateur la ba pare doog a nekk li nga xamante ni mooy promoteur. Waaye mbokk yi, duñ def lu jox suñu père mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Père Abdou Bakhoum, nuyu na la ci Yàlla.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Seydina Mohamed, di sant bu baax Sëriñ Tuubaa ak waa këram. Maa ngi ñaan Yàlla sunu borom bi nga xam borom bi jàmm yi, Yàlla may ñu jàmm ak wér ak taw fekkee. Ni ngeen ñëwee itam vraiment boobu ba léegi ñu ngi war a déggante mais gisante wala gisante ñoo doon déggante mais gisante wuñu. Kon tey la ko Yàlla dogal. Yéen ay xale yoo xam ne nag da ngeen tudde seen bopp Bawal gi ma bokk. Donc war na maa bañal ku nekk ba mu des yéen. Maa ngi nuyu bokk Bawol yëpp. Man Bawol la laa dëkk. Mooy Aliou Sow laa dëkk, fa laa juddoo, màggee fa. Di ñaan Yàlla, xolu Sénégal mën naa ne mooy Bawol. Deuxième capitale du Sénégal Touba la. Kon dañu ñaan Yàlla seen borom tabaaraka taala defal ñu jàmm, defal ko ci yeneen réew yëpp. Parce que Sëñ Tuubaa.
Ayca père, dañu ñëw ci li nga xamante ni mooy actualité, muy combat bi nga xamante ni gars yi ñu ngi ko doon xaar, mu waroon dox ci diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé, waroon am le 7 janvier bii ñu jëm. Ñu jekki ñu ne ñu Ama Baldé dugal na médical. Médical boobu mun nañoo xam lan la ak la moo waral Ama dugal ko.
Waaw, non, xam nga bëre moom boo ko defee ba pare du ñàkk am nay fatiguement yu ne ci yaram sa bopp wala ay blessé yu ndaw yoo xam ne day nëbbutu. Mu nga dem ba ci biir combat bi mu yeewu. Mu nga dem ba ci wey combat yi mu yeewu, ndax c'est trop tard, day yegg trop tard. Bon, gis nañ ne xëy na booba ba léegi activités yi ci yi ëpp yëpp nga xam ne daanaka ko véhiculé, daanaka mun naa na entraîné wu doon ndax doon ko toppatoo. Yàlla dogal ne combat bi gën naa jege si, te jàpp nañ ne mu jógee ci docteur bi mu wan ñu ay kët comme quoi que war na am repos dans quelques jours. Day jàpp ne day dugg ci le 7 janvier. Moo tax ñu ko waxee itam xamal ñu daal repos bi temps lay commencé, temps lay yem. Bu jàllee booba nag ñu dellusiwaat, ñu xoolaat ko, bu tanee dina mën a bëre, bu tanewut mu continuer def ay kii am, voilà.
Mais blessure bi, li gars yi di laajte mooy après combat am la moom Modou Lo wala avant combat la ak moom Modou Lo?
Non, combat ba xam nga lu yàgg la ko moom quoi, ci depuis mbapat ba léegi la woon. Moo ne ci blessure bu bari, mais souvent mu yeewu, souvent du yeewu.
Xëy na yeewu na, xëy na ci diggante ak Modou Lo, mais terew koo bëre. Mais bi yoon nag gis nañ ne staff bi ñuy waxtaanee, xam nañ ne moom comme ni adversaire am def rek. Adversaire bi mu fajo ba wér. Blessé dafa faju wér, mënta bëre, amul doole. Ne mënut a bëre ci jamono bi. Nañu yokk combat bi, ñu yóbbu combat bi 7 janvier. Dem na ñëwaatul. Bi muy avant mu yegg si, fekk na suñu mbër am na tuuti benn loo xam ne ni mën na koo soigner en attendant mu mën a xool boppam moom itam, ba nga xam ne ñoom ñaar ñëpp dañuy wér daal, doog a bëri si. Loolu da ci am solo.
Macha Allah. Mais li gars yi di wax, dégg naa ci yooyu boy gars yi ne blessure Ama bi avant combat am la ak Modou Lo, mais manager am Abdou Bakhoum xamul woon ni mbërëm dafa blessé. Loolu mu ngeen ci indi leeral.
Waaw, man kay su ma xamoon sama mbër dafa bëri du bëre. Man kay loolu man su ma xamoon naa leen avant bu newoon naa leen su ma xamee ne baaraam day metti du bëre. Donc parce que adversaire am bi mu doon bëreel dafa wér doog a bëre. Moom am na bi mu fi amee ay blessure yu xaw a kii, da ko faji ba wér. Doon na wax sax ne moom bëggul bëre koo xam ne kii day am ay blessé ci dernière sortie bi mu def mujj def muy Modou Lo. Donc jàpp naa ne bu wéru doon ba Ama wéroon plek normalement ci yoon, wér plek comme ni Modou Lo wér plek, kon tey jii day fekk Modou Lo ni muy préparé ko moom ak Boy Niang, Ama moom tam di ko préparé ko moom ak Gris Bordeaux. Kon bu Yàlla dogalee nag, xaj na blessure yooyu taxu ko wér ni mu war a wéree, day dem rek faj yi ba wér moo gën.
Mais ñu bëri ne Ama dafa nëbb boppam manager am ba tax moo tax combat am ak Modou Lo am, mais boo yëgoon ni dafa blessé du bëre de.
Waaw, non, xam na loolu sax moom, parce que xam na su ma ko ne doo bëre, doo bëre.
Mais risque boobu mu jël dem bëre ji.
Non, xam nga combat bu traîne 5 ans, 6 ans ba metti benn, métti na ci promoteur bi, métti na ci ñaari mbër yëpp. Mais Modou Lo demoon bu combat bi amatul la cinq, day bàyyi combat bi total. Donc nga gis ne ñoom ñaari mbër yëpp, kenn ku ne bëggoon nga bëri di libéré wu ak sa adversaire. Donc ñëw nañu, kenn ku ne am nga def fulla ak fayda, bëri nañu quand même. Xeex nañu, booy seet sax bëre bi ci xeex la jeexee. Kon ci wàll bi nga xam ne bi moom la ñu gis ne loolu la ñaari mbër yi war a def, remplir seen contrat, ñoom ñaar ñëpp dañ remplir seen contrat. Ki nga xam ne kii moom la Yàlla may ndam muy Modou Lo, di ko ñaanal njëm ndam li jikko, ndax ñoom ñaar ñëpp suñu doom rek noonu bëre. Yi ñu ci doon def noonu yëpp di ci kii mooy gis nañ ne ñaari mbër yi suñu ñaar doom lañu, waaye itam mën nañ ko taal jàpp ci ba combat bi mën a am, ba promoteur bi mën cee gis boppam. Billet 10 000 francs, yaakaar naa ne bu war a jar 2000 francs wala 1000 francs, nga jaay ko 10 000 francs. Ah, est-ce xaw ma ne, mais arène nationale ba mu ubbee ba léegi, c'est la première fois yaakaar naa.
C'est la première fois.
Kon nag loolu ci liggéey bi la bokkoon. Ñu doon liggéey uniquement pour loolu mën a am. Promoteur bi, parce que sonn na ci, dugal na ci xaalis bu bari boo xam ne bii loolu rek la ñu mën a def ba mu gis ci boppam.
Am na solo. Mais Ama, façon blessure bi mu am bi nga xamante ni day nelaw ak yow, ndax mën nañoo xam blessure bi ban genre blessure?
Bon, loolu nag affaire docteur la, affaire docteur la. Bon, man bi ma joxe lettre bi itam vraiment dajjiwu ma ko. Seen ñoom ñoo ko dajji. Jox ma copie décharge ci, jox ma, ma dugal ci enveloppe, castré ko. Yàlla xam ne fa ma ko castré, denc sama sac, ubbi waatuma ko ba xam exactement la ci nekk. Mais daal jàpp naa ne lu ci mën a am, incha Allah, ba Yàlla dogal na ci kàttanu Yàlla, Yàlla mën naa dogal, incha Allah dañu mën a xam exactement lan la.
Mais yéen a ngi woon ci wàccaay, doon waaj la set, amoon yaakaar ni di ngeen bëre, combat bi mujjee avorté. Loolu yan jafe-jafe la ci Ama mën a am wala adversaire?
Non, xaar rek, certificat de guérison bu ñëwee ñu préparé ko. Xale la, am xale la, mën naa may jafe-jafe, amu ci mën na am jafe-jafe. Parce que cas force majeure mooy mbër mi bëri am blessure, wala nga am kenn ku wàññeeku ci yow, wala mbër mi ngay bëreel moom itam loolu dal ko. Loolu cas force majeure la, wala lu mel ni Covid bi fi amoon jaar am. Mais pour mbër yi moom, ñaari mbër yëpp, parce que Gris Bordeaux booy seet mooy président de écurie, président de lutteur en activité. Kon jàpp naa ne bu doon gis sax yu indi problème ci combat bi, du ko indi en tant que président. Mais ki nga xam ne mooy Amale itam, jàpp nañ ne gis nga fair play bi muy def ak Modou Lo barki Demba Ndiaye, ku mel noonu doo yàq lamb. Kon donc benn te ñaari promoteurs yi itam, wax dëgg Yàlla, amuñu benn problème. Muy Ibrahima Diop ak ñi nga xam ne ñi ñoom ñëpp kenn ku ne ci jàpp nga ci ak ñi mu ci àndal. Jàpp naa ndax du ñàkk ay partenaires yi mu ci àndal ci waru liggéey.
Macha Allah. Mais combat bi ñu gis ni Ibrahima Diop moo ko taxawaloon, Kajoor Production.
Combat bi ñu jàppaat beneen date muy la 30 juin su ma juumul, incha Allah. Mais ñu gis mu nekk ci loxo beneen promoteur muy Baye Ndiaye borom Alburax. Mun nañoo xam la moo waral changement promoteur yi, Ibrahima Diop waroon ko tëgg, mujjee ci loxoy ki nga xamante ni mooy waa Alburax.
Waaw, mais même combat bi mu bëri noonu, noonu la demee. Bi ñuy demee ba ci cat li, da ngay gis ne bi ñuy dem Gambie, Alburax dugal na ci loxo léegi Nicolas ngi ci biir. Loolu nag ñoom biir promoteur yi, ñoom ñoo bokk ndey bokk baay. Ñoom ñoon ñëpp, kenn ku ci tëgg làmb dañ ci dugal sa loxo. Même bu fekkee ne mbër mi de kenn ki daa dugal 1 milliard, kenn ki dugal 10 milliards, tere ñoom ñoo ko bokk. Parce que déjà ay doomu ndey lañu, ñoom xam nañu ni ñuy doxee seen mbir. Ñun ay ménagères rek lañu. Am na yoo xam ne du ñu mën a xuus exactement ci diggante ñaari promoteur.
Mais instant yi Ama kan la amal contrat? Waa Alburax wala Ibrahima Diop la amal contrat ba tey?
Actuellement nii ma lay wax nii de, contrat bi ma yor, Ibrahima Diop moo ko yore. Fii may nii wax nii ak yow. Ba ñuy am nag changement, bu ñu amee changement woote, ñuy waxtaan, defar li ñu war defar ñoom ñëpp, bu ñu point d'accord ñun ñëpp, bu ñu koy changé ñu changé ko. Te bu boobaa day mel rek dërëm bi ci génnul gaal gi, ndax Baye Ndiaye mooy Ibrahima Diop, Ibrahima Diop mooy Baye Ndiaye.
Macha Allah, am na solo. Ngeen doon waajal combat, seen adversaire moom it doon ko waajal, voyage woon dem France, doon waajal combat bi pour le 7. Ñu dégg ko ci ay coow yoo xamante ni ñu ngi koy ci masaw bu baax a baax moom Gris Bordeaux, ndax yaakaar naa ni Gris kenn xamu ko ci loolu. Ba ngeen déggee coow loolu, ñu ne Gris Bordeaux dafa am ku mu joteel France ay parfum, affaire yooyu, nan la def ci yéen?
Ah non, mais li ma ciy wax daal mooy sénégalais yi dañuy maanaam du ñuy sos ko, dañuy yokk. Xëy na mën naa amee sax amin boo xam ne bii ak ni ñu koy déggee ñun du nekk benn. Ba nga xam ne Gris bi muy jógee fii, danaa la dafa blessé, amul doole ji mën a bëre, mu wuti doole. Man jàpp naa ne wuti ay parfum taxu koo dem, dafa demoon uniquement pour entraîner ji. Kon ay coowaloo fii nii rek, mun ngaa dem bàyyi fi dara, ma fàtte fi dara, mu réer ba amul si bi dëgg wala ku ragal Yàlla for ko mën a nekk. Nit nag mën ngaa nekk nit ki, xañ na doo xam ay coowaloo ci fekk ñu fa, xamuñu la fa lu indi loolu, ndax ñun am nañu problème yu mel noonu au niveau des États-Unis. Suñu benn booy wax Jaguar yu mel noonu la am coowaloo, ki mu amal coow tëj na ay nit ay yoonu yoon ci diggante da ngaa violé, da ngaa def nii, def nii, ba nga xam ne xale yi bu ñu génnati di dem nañu xam ne ay ambassadeur lañu. Ba ñu dem foofu nañu yóbbaale, faites attention ci yu bëree bëree bëri, parce que man lu yendu fi rek fanaani France wala fanaani États-Unis. Donc yu bëri ñu moytu ko rek te xam ne ñoom ay xale lañu, tollaguñ fu ñu amee ba ñàkk. Yooyu amul solo daal, nañu ko bàyyi, ndax wax dëgg Yàlla man Gris xamewuma ko yooyu. Xam naa ne ku fonk doomu aadama la, jàng na Alxuraan, xam naa ne jàng na Alxuraan, te Alxuraan jullit bu ne nag mën ngaa mel nu nekk. Yàlla moom yonent bi wax na ko, mën nga am comportement bu ne, mais comportement diggante wax dëgg ak waxu dëgg daal, jullit bi yonent bi ne daal jullit warta wax du dëgg, mais nag mën ngaa mel nu ne. Mais nag lépp loo xam ne lii rek am na ci, dañ ñaan Yàlla suñu borom seddal ko moom itam mu sedd guy. Waaw, moom mu dellu si ci activité am, moom itam jàpp ñu jàpp rek ne loolu noonu mën na arrivé ci gox bu ne. Ndax suñu équipe nationale moo ëpp doole foofu de Gris Bordeaux. 2002 bi ñu fiy dem, amoon nañ coow yu mel na ci diggante mag Fadiga ak yooyu. Nañu moytandiku yooyu daal.
Macha Allah, am na solo, kàddu yi am na solo. Ñuy masaw bu baax suñu frère boobu di Gris Bordeaux, di ko wax ni ñun xam nan la loolu du sa affaire. Gars yi ñooy kii rek, sénégalais yi wala nit ñoo bëgg a yàqante rek, mais Yàlla baax na. Ñu def lu dul dugg ak yow ci li nga xamante ni mooy ci liñ jëm, muy le 1er janvier incha Allah, ngeen amaat combat boo xamante ni combat royal la encore, Pikine Parcelles. Fu ngeen ci toll?
Waaw, xam nga ñoo ngi ci décembre, kàttanu bientôt 2 janvier. Jàpp naa ne ñaari mbër ñu ngi entraîné, muy Boy Niang, muy Eumeu, muy Modou Lo. Te ñoom ñëpp boo déggee seen jàkkaarloo ni ñuy waxee, da ngay xam ne kenn ku ne pare nga pour rendre sa contrat normal. Ñun nag waa Pikine du ñu am kenn ku ñuy àndal ku dul waa Pikine. Man boog en personne. Boy Niang sama dooma, mais Modou Lo sama doom la. Ñaari doom ñu may bëree comme ni mu doon bëree, mu bëree Ama.
Taxaw bi nga xam ne moo laa leen war taxaw, man taxaw Ama, moom laa war taxawoo ki nga xam ne moo Boy Niang la. Mu gis ma ak mu ñàkk maa gis, ma dem ak ma ñàkk dem, may tëdd ak may nelaw ci yam, maa ngi koy jàppale ci kàttanu Yàlla, di ñaan Yàlla may ko ndam. Ndax même Modou Lo, waa Parcelles Assainies dañu koy ñaanal moom itam ndam. Mais ñun ñi dëkk Pikine nag dañoo war a ñaanal suñu doom yi itam ndam. Ndax itam jàppal ne tey jii bu ndam li ñëwee Pikine, ñun ñëpp ñoo koy partagé. Bu ndam li demee Parcelles itam, waa Parcelles ñoo koy partagé wu. Modou Lo am na ay supporters ci gox bu ne, mais ki nga xam ne Boy Niang itam am nañ supporter Pikine, am na ko Parcelles, am na ko fépp partout. Kon bu Yàlla dogalee kenn ku ne jóge ci bés bu mag, ndax ki nga xam ne kii mooy Boy Niang moo daan Balla Gaye, attention. Modou Lo, Yàlla dafa dogal mu daan ki nga xam ne kii mooy Ama. Kon tey jii ñoom ñaar ay champion lañu daan. Kenn koo xam ne ki yaakaar nga ne yaa mën sa borom, dinaa ne yaa ko mën, nga dem combat bokk bu la ko xañee, ñoo la ko xañ. Kenn ku ne ci yaa ngi ànd ak say bokk di préparer guddeeg bëccëg, yaa ngi seet nooy def pour la may ndam. Kon le 1er janvier dañ ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla, mbër yi nga xam ne ñoo ko war a compétir yëpp, la commencé ci grand combat ba ci neuvième combat, dixième, neuvième combat ba ci ginnaaw muy 10, ñaan ñëpp mbir yëpp fekkee. Waaye daal ñu ñaan Yàlla daal suñu borom tabaraka, promoteur bi itam di suñu doom makkan muy passage, di ko ñaanal réussite totale ci combat bi, lépp lu mu ci séentu ci kàttanu Yàlla maam ko ñort lu ko kawe ñortam.
Macha Allah. Mais dañoo laaj Boy Niang ne ko keroog ci plateau bi, ne ko Boy Niang dafa mel da nga mer, mu ne dama mer parce que Modou dafa dugg Pikine, am nu mu fa def, ma war a ñëw fayu loolu. Mer googu, est-ce que Boy Niang moom la war a yóbbaale le premier?
Non, xam nga sportivement ñoo bari xamuñu Boy Niang intellectuel la, dañ koy kupp mën na bañ a battre foofu sax. Waaw, loolu mu ngeen xam loolu quoi, parce que mën nañoo li ñu koy laaj noonu ak li mu nar ak li xew ca làmb ja ak adversaire am li mu war a indi ak moom li mu war a indi, kenn ku ne ci dala koy nëbb. Dafa am rek loo xam ne lii kenn dong ko am xam muy jàll jëlaale waasal kemal Yàlla mooy la fay xew bés ba. Ndax am na ñu bari ñoo xam ne ñii combat Ama moo Modou Lo, ñu bari ñëwuñ ca làmb ja, ñu bari dañ yaakaar ne ay bakkan dina fa des. Bi làmb ji jeexee da nga faa gis sax ku ñu xoos.
Dara xewul.
Moo tax kenn kenn Yàlla rek xam ne xew suba. Xale la boo xam ne bii bon, ñun wóolu nañ ko trop. Ah, man bokk en personne wóolu naa ko trop ci combat, ndax làmb day am lecture, te mbër mi lire lecture dafa baax ci nga yóbbu ko ci làmb. Ndax bu làmb ji laajee replier, da nga war a replier. Bu waree du jaar dóor song, da nga war a dóor song. Bu waree dóor xaar, da nga war a dóor xaar. Bu waree fet, dañuy séntu la fetal, da ngay fit. Ñi séntu la fit, di nga fetal. Loolu la làmb bindoo.
Kenn du xam na ngay ñëwee. Macha Allah, am na solo. Mais combat bi jàll, Ama Modou, coow li bëri, gars yi ne waa Pikine ñàkk ànd moo waral Ama ñàkk combat bi muy 200 %. Ñu gis Zil Balde def sortie ne gars yi dañoo bàyyi ba combat Ama jàll ñu doog a taxaw di woote ay 200 %. Loolu ba jàngat la ci père am?
Non, Zil moom xam nga li ci ëpp mooy gën ak Pikine la. Man mën naa sax Bawol laa juddoo, mais Souleymane Pikine la juddoo. Bari na lu mu xam sax Pikine xaw ma ko. Waaye daal li ma la mën a xamal mooy 100% moo amoon. Suñu ba ñuy def benn réunion bi ñu doon def fële tali Ecotaf, suñu benn grand ne nañu ko def 200%, muy grand Samba Diagne. Ñu def 200%. Mais 100% rek am, amul 200, amul 300, amul 400. 100% rek am. Dañoo bind 200% rek, mais 100% mooy li ñu def ba ñëpp roy ñu ci. Guédiawaye duñ ci roy, Parcelles duñ ci roy, Ndakaaru duñ ci roy. Ñoom Gris Bordeaux ak Tapha Tine li tax mënuñoo bëre parce que dañoo dëkk mbedi Medina rek, mais combat bi taxawul ba léegi. Loolu nag c'est à saluer, parce que Fass yàgg nañu mel noonu. Bi Tubaabu Joor amee écurie, Birahim Ndiaye am écurie, Fass am écurie, taxul seen numéro bëre. Boy Kayre bëri na fekk Zallo pourtant te bés nañu bokk écurie. Mais loolu jotewul ak dara ak leneen. Nit ku nekk dafa am yoo xam ne bu fekkee ne yaa ngi koy véhiculer di ko doxal ba am yoo xam ne yi ci bare bare ni nañu ko waxee day sooxeeloo ay affaires yu bari. Parce que bi ñu waxee rek ne ku am sa kër baay ngay yóbbu rek, day déjà kenn ku ne da ngay forlu yóbbu sa kër baay. Te bu kenn ku ne forlu yóbbu sa kër baay, méngale woo ñaari baay yi muy benn rek, day metti, moo waral yow coow li. Waaye yow lépp kenn ku ne ci War nga xam ne lu ñu war a mën a defar, ndax coowaloo rek, même guerre mondiale sax ci taabal la ñu koy waxtaanee, mais bu jeexee ci taabal la ñu koy waxtaanee. Noonu la dem.
Macha Allah. Ñu gis it magam, xaw ma raxam, di Kumba Balde, moom def sorti ne gars yu bëri dañoo ne woowuñu magi Pikine, magi Pikine yi ñëwuñu jàppale Ama, mais li tax ñëwuñu, dañ leen a woowut. Kumba Balde neen dañ leen a woowut moo tax ñëwuñu.
Non, mooy xam nga woote dafa am ne fekk na tey jii nag, xam nga kër, maanaam kër gi nii ngénte mën na fay am wala céet, waaye bu dee seet la, bu ñu sor xollee di ñëw, oto yi klaxonné, ñiy daw di ñëw yëpp, kenn yëgalu leen ko. Non, li nga bokk kenn du la ci woo, li nga bokk kenn waru la cee woo, te ci def participation jaar yoon, loolu rek la. Waaye ñun ñëpp benn lañu, parce que kenn ku ne jàpp naa ne kenn ku ne ci yéene nga sa bopp, li nga yéene sa bopp rek nga yéene ñëpp.
Macha Allah, am na solo. Pikine ban taxawaay lañu lan war a am jamono ji?
Position taxawee taxawu kilifa rek. Boo matee bàyyi nga taxaw kilifa bàyyi, boo matee nijaay nga taxaw ni kilifa nijaay, boo taxawee ni mag wala rakk wala doom, position bu ne nga taxawee ko fa, dana tax kenn ku ne ci doo jeeti bordelo. Ñi nga xam ne itam Yàlla daa dogal dañoo ne ci biir, bu làmb amatee te géejiwuñ ci làmb, seen lu bari demu ci làmb, xamuñu làmb à 100%, bu bés amatee mën nañoo dox, mais bu làmb amatee ba làmb digoon, ba làmb digoon, dañoo war a taxaw. Mais dañuy dugg ci làmb ñaare ba géeju ci te duñu xam fu ñu teg seen tànk. Te làmb dina toll foo xam ne fii maanaam yow ci sa bopp, yow sa bopp sax, yow mbër mi sax mën ngaa dem ba dugg ci zone boo xam ne bi du sa zone. Yow mii mbër mi nga xam ne da ngay pratiquant nga, mën ngaa dugg ci zone boo xam ne du sa zone. Moo tax yéen ñi nga xam ne ñi ànd ak mbër mi te xam ne ñu géejiwuñ ci làmb à 100%, nga xam ne bu dee 10 zone la yu bon, xàmmee woo ci juróom-ñeent bay xàmmee benn ba, nga moytandiku. Loolu baax na loolu. Mais moo gën ngay dugg ci yu bare bare ba ci biir biir am loo xam ne yi day feeñ, dootoo ko mën a rectifier.
Am na solo père, kontaan nañu.
Kontaan nañu bu baax, di wax rek ne ñoo ngi dem dimanche comme tey bu dellusee, ndax moom laa waroon a commencé. Di nuyu Ibrahima Ibou Laye Parcelles Assainies, di ko xam ne kii ci combat Ama bi ak Modou Lo mi bi ñuy def sargal bi, di xool ñaari mbër yi, sargal yi leen war a defal, defal leen nañ leen ko au niveau de CNG. Ñu dajewaat dernier jàkkaarloo, mu defaat ay teranga, waxaat ba Modou Lo ñu jàkk kenn ku ne ci keroog bi ñuy defee jaar leen jàkkaarloo, booy fekkoon ci biir salle TFM da nga yaakaar ne ñii ñoo bokk benn néeg bi ñuy génne. Ñoom mboor waa Parcelles ak ñu ne waa Pikine ñi jaxasoo, ñu bokk di photo wu, yaa may dégg, photo wu ay photo yu leer. Loolu làmb la, làmb daa nag bari na coow rek, mais yàqu-yàqu bari wu ci. Kon dañu ñaan Yàlla Ibra Ibou Laye, combat bi nga xam ne moom la ma tuddee le 17 muy dimanche bi ni ñëw, maa ngi ci woo ñëpp. Jën Kayre Zarko bi dama ci am drapeau. Waaw, dama bëgg woo samay mbokk yëpp, waa Pikine, ku mel ni Kandji production, ku mel ni waa maire Pikine yëpp entier, Thierno Ndoom ak Moustapha Baak, ñoo ñëpp kenn ku ne ba ci Timboog sama maire tot maire nag authentique di Ablaye Diop ginnaaw raay, maa ngi ko ciy woo. Moom maa ngi ko ciy woo bu baax a baax. Maam Diarra Fam maa ngi ko ciy woo bu baax, ndax ñooñu nag maa ngi ñoom ñoo bokk parti. Donc maa ngi leen ciy woo bu baax a baax, di woo mbooloo mépp koo képp koo xam ne rawatina ménager yi. Maa ngi woo ménager yi, di woo promoteur yi nga xam ne ñoom lay bokk di liggéey ak ñoom, di jiite nag suñu kilifa Bira Sène mi jiite CNG. Ménager yi itam gi nañ ki ñu jiite ñun di Bourkhane Wade, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ci woo ak effectif bi 14 régions yëpp. Maa ngi leen di nuyu parce que combat bi bu fekkoon ne premier combat la ñu koy bëre, tudde ko, tudde ma ko sax, man dinaa ci dem sama kam lay kattan.
Loolu suñu bis la ñëpp.
Voilà, loolu bés la boo xam ne bii xeebu ma ko, barke Cheikhul Khadim, ndax dafa def lu rëy. Loolu mu sedd sama xol, te it loolu lu rëy la ci man. Kon du ma ko xeeb. Bu soobee Yàlla, fii nga ma jël nii, fii nañu départ, fii dañuy yendu añe fi, départ noo dem làmb ja.
Incha Allah dinañ ñëw jël si départ bi.
Incha Allah.
Moom sa bis suñu bis la.
Leer na, jërëjëf, kontaan nañu bu baax.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Am na solo. Yaakaar naa ni Badou, le 17 incha Allah, diggante Zarko ak nga xamante ni mooy Diène Kaïré, mu am ci drapeau boo xamante ni suñu papa ji di père Abdou Bakhoum lañ ko tuddee. Loolu suñu bis la ñun ñëpp. Képp kuy Pikine waa Képp kuy sénégalais sax, dama ni da nga ci war a tax.
Ñaari grand combat yi ko bëre woon nit nga xam ne ñoo indi lépp, muy diggante Ama ak Modou Lo. Drapeau bu delluwaat na leen ko.
Macha Allah, am na solo. Nee na drapeau bi delluwaat na ko Ama Baldé ak Modou Lo, ñi tax ñu tuddee ko drapeau boobu, muy drapeau boo xamante ni comme ni ma ko waxee, suñu drapeau la ñun ñëpp. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm, ñu commencé ko ci bisimilah, àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Di félicité waat bi nga xamante ni mooy promoteur bi, Ibulaay Production, ci li nga xamante ni def na ko, tuddee suñu papa ji drapeau. Lu rafet la, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, nee na leen saa su ne ni leen koy defee, di leen toppal li nga xamante ni mooy actualité. Waaye bu leen fàtte, le 17 Ibulaay moo woote foofu ci Arène nationale, le 23 Bamba Milano, le 24 ki nga xamante ni mooy Jamaïcain moo woote, borom Jam Production, diggante Bombardier ak Reug Reug, Ama Neex ak Bébé Diène. Le 25 le combat bi nga xamante ni yaakaar naa ne journée de gala la, Sokh Jackson, Thiat bu Waalo, Valdo, Baye Ma Ndiaye, Mbagnick Kayre, ah Kaw Gourdin ak ki nga xamante ni mooy Gonek Malika gi, Bulldozer. Combat yi fa nekk yëpp ay combat yu mag la, moo tax yaakaar naa ni bu ci nekk motoon na grand combat. Ñuy ñaan Yàlla yegal ñu ci bis yooyu ak jàmm, ñu commencé ko ci bisimilah, àggale ko ci alhamdulilah. Di bëggee bu baax a baax Maam Déco, ma nga fële ca benn baraak. Nee naa leen képp ku bëgg bâche bu rafet ci xew, moom ngay seeti, benn baraak en face pharmacie Mohamed. Di bëgge bu baax Bas Diallo, sama xarit, sama doomu ndey, sama copain, ma koy bëgge bu baax a baax. Di souhaiter benn raxam joyeux anniversaire, Adama Diallo, di ko jaarale ci loxo Bas, mu joxoon ma ko borom le 12. Nee naa le 12 décembre du yomb, képp ku ci xew la da ngay xaar Adama moo xew la. Di ko wax rek longue vie, dund 100 ans, zéro ordonnance ci barke Yonent bi. Ay ca Bas, di bëggee sama cameraman Badou Faye, di leen jox daje beneen yoon ak beneen daanaan, incha Allah.